Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xamante ni yéen yi ñuy faral di topp ci site bi nga xamante ni moom mooy Saxum Touba l'officiel, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanale njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gépp, noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Seex Serigne Touba Xaadim Rasul gépp, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa yi nga xam ñoo jiite ay tarixa ci yoon wi, ci réew mi. Di ko ñaanal bu baax it mboolem ñi nga xam ñoo jiite réew mi ci wàllu saahir, Yàlla may leen jàmm, Yàlla def ci réew mi jàmm. Di nuyu Sëriñ Abdou Lahad Sané mi ma jàkkaarlool ci wàllu caméra bi ak bokk yi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi fii ci site bu mag bii di Saxum Touba, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di leen jéggalu bu baax a baax nag ci seen émission Sénégal Dem bi nga xam ni gëj ngeen koo am. Dara waralu ko nag lu dul bëgg lu leen neex rek ak yokk gëstu bee xam-xam bi. Ndax su fekkente ni miin ngeen samay waxtaan, da ngeen dégg dëkk bu ma tudd rek dama naan dem naa fa. Noonu lay gëstoo. Dëkk bu ma tudd rek, lu ci ëpp dama naan dem naa ba ci dëkk ba, gis naa fa nangam ak nangam. Géwél yi dañuy wax ni police moom maa fekk la bëgg, ndax su fekkee dem nga ba ca dëkk ba ñu wax la cosaanu dëkk ba, wax la xëy na di nga ci mën a wax loo xam ne nit ñi dañ ko mën a dégg. Ca su ngeen miinee samay waxtaan tamit, lu ëpp dama ko jëmale woon ci Kajoor. Loola waroon nag ñu xawoon a def ab tekk tuuti rek, def tuuti nag gëstu ci Bawal. Moo tax yaakaar naa 2 weer yi ngeen déggul émission bi, ñi ngi woon doon def ab gëstu ci Bawal gi nga xamante ni moom mooy fi ñu nekk nii tey. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci émission bi ci topp suma juumul, waaye dañ leen doon xamal ni rek loolu moo doon waraloon ngeen gëjoon a am émission bi. Bala ñuy tàbbi ci waxtaan wi dëgg-dëgg, xam ngeen ni ñu ci weeru sell muy weeru Kazu Rajab. Weer woowu nag mbokk yi, buñ ci duggee xel yépp day dem ci Cheikh Mouhamadou Fadal moom Serigne Touba Khadim Rasoul. Ñu ngi ñaanal Serigne Abo mi nga xamante ni moo ko fi nekkal, suñu boroom guddal fanam moo ay rakkam yépp. Di siyaare sëñ Ahmadou Rafaahi, suñu soppe, suñu xarit, waaye di siyaare bu baax a baax tamit Serigne Ahmadou Badawi, moom it di suñu xarit, di suñu soppe, waaye di siyaare sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaax, moom it di kenn ci ñun, ñu yàgg lool, ñu ngi koy nuyu baax ak njaboot Cheikh Mouhamadou Fadal gépp. Waaye di siyaare soxna Mati Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi ñu dénk Serigne Moustapha, mi ñu dénkoon Serigne Moustapha Massamba, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko siyaare, di siyaare njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gépp. Sëñ Fallou nag moom yomb naa waxtaane. Xanaa liñ ci fàttali nit ñi rek mooy di wax ni sëñ Fallou, comme ni ñëpp dëkke Kokki, wala boog ni njabootu sëñ Tuubaa gépp dëkke Kokki, noonu la dëkke Kokki. Ndax dañuy wax ni Madu Ndumbe ak Maam Maxtaar Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu nag ñi leen meññi muy juróomi jigéen ñi nga xamante ni ñu jar a waxtaan lañ, juróomi jigéen ñu sell lañ, muy Ndumbe Sekk, Anta Sekk, Kumba Sekk, Farimata Sekk ak Gay Sekk. Juróomi jigéen la ñu bokk ndey ak baay. Kenn ku nekk nag dëkk ba fa nga dem, ka nga fa am, am nga fa ku ñëpp dégg wala sët bu ñëpp dégg. Loolu nag jigéen ju nekk war na cee jàngate, war na cee bàyyi xel bu baax a baax. Ndumbe moom lañ jox Sàmba yëpp, mu am ci maam Maxtaar Ndumbe ak ku ñu wax Madu Ndumbe. Ñu bari nag dañuy wax Maxtaar Ndumbe rek, waaye duñ wax maam Madu Ndumbe. Madu Ndumbe ak Maxtaar Ndumbe ñaar ñu góor ñuy bokk ndey ak baay. Ki nga xamante ni moom mooy Madu Ndumbe nag moo jur ki nga xamante ni moom moo di Anta Dikke Mandumbe. Anta Dikke Mandumbe nag moo dem caar àll am fa Absa Saar. Absa Saar dem Sànqe am fa ku ñuy wax Mati Sànqe. Mati Sànqe dem Afe. Afe mooy ñi sant Ñang. Afe dinaa ci ñëw, ñu barkeel lañ, mooy ñi sant Ñang nekk fii ci Jolof. Sëñ Fallu mi fa la cosaanoo, sëñ Basiiru Anta Ñang bu Daarul Muxti, ñoom ñëpp ñi sant Ñang foofu lañ cosaanoo, muy Afe Ñang. Mooy bargéen ma fent Ñang mi nga xamante ni moom moo jëloon doomam wala jarbaatam may ko maam Maaram muy Awa Ñang, mu am ci Ibrahima Awa Ñang, soxna Mbàkke Awa Ñang. Ñoom ñëpp ci Afe googu la ñu cosaanoo. Loolu tamit day dugg ci Jolof, waaye incha allahu rabbi buñ ci ñëwee dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax. Ba mu demee Afe Ñang am fa Umu Kalsoom. Umu Kalsoom nag moo jur Mati Sànqe. Mati Sànqe mooy waajur soxna Awa Bousso mi waajur Cheikh Mouhamadou Fadal.
Kon da ngay gis ni sëñ Fàllu mi ngi sëtoo ci Kokki ci maam Madu Ndumbe, Madu Ndumbe ak Maxtaar Ndumbe bokk ndey ak baay. Anta Dikke mi maam nag ak Tooj bokk ndey ak baay. Tooj Anta Dikke la ak Tooj Mandumbe la ak Anta Dikke Mandumbe, ñaar ñi bokk ndey ak baay la. Kon sëñ Fàllu foofu la bokki ak sëñ Moustapha, ñoo bokk sëñ Tuubaa, waaye seen ñaari maama bokk ndey ak baay. Tooj Mandumbe ak Anta Dikke Mandumbe ñoo bokk ndey ak baay. Tooj Mandumbe moo jur Madu Mbay Tooj. Madu Mbay Tooj moom mooy waajuru sëriñ Maxtaar Bintaloo. Sëriñ Maxtaar Bintaloo di waajuru soxna Amintaloo. Soxna Amintaloo di waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Baara. Anta Dikke moom bokkal ndey ak baay nag mooy waajuru soxna Absa Saar. Absa Saar di waajuru Mati Sànqe. Mati Sànqe di waajuru soxna Umu Kalsoom. Umu Kalsoom di waajuru soxna Mati Ñang. Soxna Mati Ñang di waajur soxna Awa Buso mi waajur Sëñ Fàllu. Kon ñoom ñaar ñoo bokk waajur wu góor muy Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, suñu yaakaar tey ëllëg, waaye nag ñoo bokk mel na maam ca Kokki, muy Tooj Mandumbe ak Anta Dikke Mandumbe. Looloo waral sax émission bi jàll maa ngi nee leen sëñ Moustapha taawam bu jigéen soxna Mariamu mi ngi ko tudde soxna Mariama Kunta mi bokk ak sëñ Fallu lépp ñaari waajur, muy soxna Mariama Kunta. Kon mbokk yi, xam naa loolu moom ab tàmbale woon rek, barkeeloo ko ci Kazu Rajab bi ci sëñ Fallu, di ñaan Yàlla nañ ko fekkee at yu baree baree bari. Comme ni ma leen ko waxee woon nag, dañoo génnoon dem wër Bawal, waaye mbokk yi, man Bawal dama cee dem dëkk bu ma marqué. Waaw, dëkk bu ma marqué, dëkk bi nag soriwut. Boo paasee Xuru Mbàkke, am na dëkk boo jot laataa ngay àgg Njaareem, Ndula. Avant ngay dugg Ndula di nga gis benn table bu ñu bind Xulle. Dëkk ba na waa dëkk ba sant noonu la dëkk ba tudd, muy Xulle. Waaw, muy ñoo xamante ni ñu baax lañ, ñu yàgg ci alxuraan ak diine. Ñu ngi cosaanoo ci ku ñuy wax Atta Si. Atta Si ak Boona Si ñoo bokk baay. Atta ak Boona dañuy wax ni ñoom ñoo bokk baay, muy Atta Si ak Boona Si. Boona moo jur Tafsir Demba Boona. Parce que ñu bari damay gis ñuy waxtaan, bu ñu waxtaan ci Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik seenu bokk, Maam Maaram rek la ñuy wax. Waaye ni njabootu Sëñ Tuubaa jaxasoo njabootu Alaaji Maalik, waa kër Sëñ Tuubaa yi ni ñu bokkee ak waa kër Alaaji Maalik wala ak ni ñu bokkee ak Alaaji Maalik, ñu bari duñ ko wax, rawatina Tafsir Demba Boona mi. Tafsir Demba Boona moom moo jur Sëriñ Maxtaar Pend Si. Te Sëriñ Maxtaar Pend Si, historiens yi wala boog ñiy gëstu ci yoonu murit wax nañ ni bokk na ci njëkk a wax Sëñ Tuubaa ni ko toogal, ndax ëmb nga loo xamante ni soo ko ëmbee muy njëriñu réew mi. Maxtaar Pend Si nag mooy waajur sëñ Malick Basin Si ak sëñ Mor Xari Si ak ñi mbokkul ñëpp. Ba tey Tafsir Demba Boona mii tamit xam ngeen ni moom mooy waajuru Ousmane muy waajur Alaaji Malick. Te ku ne xam na ni sëriñ Malick Basin Si ak sëñ Mor Xari Si ñoom ñëpp ni ñu bokk ci yoonu murit. Atta Si mi bokk ak ñoom bàyyi nag moom meññi ñi sant Xulle. Ñoom ñoo jóge woon Jolof. Jolof nag bari na ñu fa jógee dem Kajoor, wala ñu fa jóge dem Bawal, wala ñu fa jóge dem Siin, dem Saalum. Jolof lu riis la ci histoire réew mi. Atta Si moomee nag ba mu demee am na fa ay ñu barkeel. Mën nañ cee jël ku ñuy wax Sëriñ Moor Xulle. Sëriñ Moor Xulle nag, mbokk yi, nit ku Yàlla barkeel la, ku Sëriñ Tuubaa nawloo woon la, ku Sëriñ Tuubaa wax ni kii nit ku baax la woon. Soo demee Xulle da ngay barab ba defar nañ ko. Ba tey Xulle gii may wax ti maami sëñ Basiirum sëñ Fallu ca ña sant Kebe fa la cosaanoo. Maami tamit sëriñ Ahmadou Rafaay mii ca ña sant Kebe ñoom it fa lañ cosaanoo ci Xulle gii. War nañ ma seen kër maam ya ba ma fa demee. Waaye sëñ Mor Xulle moomu dañ ko jox jigéen ji ñuy wax soxna Asta Waalo Mbàkke. Soxna Asta Waalo Mbàkke doomi maam Abdou Xaadir Mbàkke la. Maam Abdou Xaadir ak maam Mor Anta Sali ñoo bokk maam Balla Isa. Kon sëñ Tuubaa da koo jëloon rakkam jooju nga xam ne seen ñaari bàyyee bokk lépp, mu jël ko jox ko sëñ Mor Xulle. Ba mu ko joxee sëñ Mor Xulle nag da caa am ku ñuy wax sëriñ Moodu Asta Waalo. Sëñ Moodu Asta Waalo nag moo jur sëriñ Mor Xulle, mu jur sëñ Fallu Xulle alias sama xarit, maa ngi koy nuyu baax a baax te di ko siyaare te di ko ñaanal jàmm. Sëñ Mor Xulle moomu tamit ak ku ñuy wax Xureeja Xulle ak Mati Xulle ñoo bokk ndey ak baay. Xureeja Xulle moom lañ joxoon sëriñ Mamor Jaara, mu am sëñ Baara Xureeja ak ñi ma ko bokkal ñépp.
Waaye tamit am na keneen ku fa Maam Mor Jaara dencaatoon ku ñuy wax soxna Atta Xulle. Soxna Atta Xulle moom Maam Mor Jaara dencoon am sëñ Seex Atta ak ñi mbokkal ak sëñ Seex Atta ak sëñ Maam Balla Mesere. Ñooñu soxna Atta Xulle mi leen jur, soxna Buuba Mbay mi ko jur ak Maam Mor Anta Sali ñoo bokk ndey te bokkuñu baay. Loolu man xawmul tax gaa yi duñ ko wax, waaye Maam Mor Anta Sali am na ku mbokkal benn ndey te bokkuñu baay ku ñuy wax soxna Buuba Mbay. Xulle gii lañ ko yóbbu woon, mu am fa ku ñuy wax soxna Atta Xulle. Soxna Atta Xulle mii nag moom lañ jox Maam Mor Jaara mu am sëñ Seex Atta ak sëriñ Maam Balla Mesere. Sëñ Maam Balla Mesere mii nag ñu jox ko soxna Faati Mbàkke sëñ Dan Xariloo. Xam nga soxna Faati Mbàkke Xariloo ak soxna Ummi Xariloo ak soxna Musli Xariloo ak sëñ Dan Xariloo ñoo bokk ndey ak baay. Bañ ko jëlee soxna Faati Mbàkke mii di doomi sëñ Dan Xariloo, sëñ Dan Xariloo mooy sëñ Dan moom sëñ Mourou Moussa ak soxna Xariloo moom Modou Sëy mu Ablaye Fa Binta moom sëy Xuja Kumba. Bañ ko joxee nag mu am ci soxna Musli Mbàkke. Soxna Musli mii ne dañ koo dénk sëñ Amar Fall, doomi sëñ Baara la. Mu am ci sëñ Dan ma ci Louga, sëñ Dan Amar Fall, ak ku ñuy wax soxna Ñaaña Mbàkke mi nekk ci banque Atlantique bi ci yoonu Mbàkke, ak ku ñuy wax Sëriñ Jili Mbàkke moom mi nekk ci banque Tarde bi nekk ci yoonu Mbàkke. Ñooñu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Ñooñu tey boo dee xool ci xulle gii la ñu cosaanoo, ndax soxna Atta Xulle mi moo jur seen maam, moo jur seen maam jigéen ji jur seen baay, seen maam ju jigéen ji jur seen yaay, muy soxna Atta Xulle. Kon sëñ Mor Xulle ak soxna Xureja Xulle ak soxna Atta Xulle bokk ndey ak baay, ak ku ñuy wax soxna Xuja Xulle. Soxna Xuja Xulle moom mbokk yi moo jur Musa Xuja, maanaam Musa Kala sant, waaye dañ koo dàkkante la ci yaayam muy Musa Xuja. Musa Xulle. Musa Xulle moomu nag mooy jur soxna Mayka. Soxna Mayka mooy yaay Abdou Lahad Ka maire bu Touba. Am na journaliste bu mag bu jege Macky Sall boo xam ne am na comme jotee lool, du ma tudd turam, mu daan kooku génn def ab vidéo daan ne ko ab géwal nga, te kooku mi xam naa ab géwal la, man ni maay géwalu juddoom, dëkk ba ma juddoo maa ma ko moom. Loolu tamit day faral di am, waaye kon mbokk gi noonu la demee. Ba tey soxna Mati Xulle mi moom lañ joxoon sëñ Abdou Cissé bu Pire, ndax kon wax naa la bi may tàmbali bokk gi Alaaji Malick bokk ak waa Xulle, moo taxoon bi mu yoree muqaddamam bi ba mu bëgg a takk soxna da ko yebal Xulle. Ba mu ko yebalee Xulle nag mu dem jël fa soxna suñu wax soxna Mati Xulle. Soxna Mati Xulle ba mu fa jëlee soxna Mati Xulle nag da caa am ku ñuy wax sëñ Maodo Si. Sëñ Maodo Si moomee nag moo jur soxna Faat Si, mu jur soxna Mariama Jang, mu jur soxna Moomi Kebe. Loolu tamit gaa yi woy Moomi Kebe di ko tàgg war nañ ko cee boole loolu, nga xam ni moom it noonu la bokkee ak réew mi, noonu la bokkee ak Sénégal. Te ñu bari dañ koy tagg rek ci baayam Alaaji Njuge Kebe, waaye côté yaayam tamit mbokkum Sénégal gépp la, muy soxna Moomi Kebe. Ndax soxna Mariama Jeng Saale mi ko jur, soxna Faat Siise mi ko jur, Abdou Siise mi ko jur, soxna Mati Xulle ko jur. Soxna Mati Xulle nag ak sëñ Mor Xulle ak soxna Xure Jaa bokk lépp, ak soxna Xuja Xulle ñoo bokk lépp. Kon moom da ngay gis ni moom itam noonu la bokkee. Waaye soxna muslim yi, soxna Faati Mbàkke Xariloo, nee naa la Faati Mbàkke Xariloo la ak Umi Mbàkke Xariloo ak sëñ Dan Xariloo, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Soxna musli nag moom lañ jox soxna musli nag moom lañ jox ki nga xamante ni moom mooy sëñ Abdou Lahad Baara. Soxna muslim yi bokk ak soxna Faati ndey ak baay moom lañ jox sëñ Abdou Lahad Baara, moom soxna Ja, soxna Jabaara lañ koy wax. Soxna ginnaaw bi nag ñu dénk ko sëriñ Basiiru Màggal Lo, mu am ci sëriñ Abdou Aziz Majalis, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaare te di ko ñaanal jàmm. Kon da ngay gis ni mbokk yi xulle gii ma demoon ay nit lañ ñoo xamante ni yàgg nañ ci alxuraan, yàgg nañ ci diine, yàgg nañ ci lislaam, yàgg nañoo jaxasoo ak kilifa yi. Nee naa leen tamit Tafsir Demba Boona Boona si ak att si ak ku ñuy wax Baasin si. Baasin si moo jur ku ñuy wax sëñ Moor Xaali Baasin si. Sëñ Moor Xaali Baasin si moo jur sëriñ Birahim Njaay. Sëriñ Birahim Njaay moo jur sëriñ Aliou Njaay Gede. Ku wax sëñ Fàllu wax sëñ Aliou Njaay Gede. Ñi ngi ziyaare ak njabootam gépp gépp gépp, di leen ñaanal jàmm. Waxoon na ni sama ma kenn wutal bis, sëñ Fàllu bisam ak sama bis na doon benn. Kenn ku nekk xamoon na diggante sëriñ Aliou Ndiaye Guédé ak Sëñ Fallou. Loolu nag bu amee ca sëñ Fallou di waajuram di yaayam ci côté yu baree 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 bari, waaye bu ñu jaxasoo rek jikko jaa tax. Kon jikko tamit mbokk yi lu am solo la ci doomu aadama. Muy sëñ Aliou Ndiaye Guédé, ñu ngi ziare ab xalifaam sëñ Modou ak maam Sëriñ ak sëriñ Idaali ak mboolem suñu njaboot sëñ Aliou Ndiaye Guédé gépp. Moom rek doy na émission, ndax dañuy wax ni sëñ Aliou Ndiaye Guédé sëtoon na ci maam Maharam juróom-ñaari yoon, ñu ni juróom-ñetti yoon, loolu xajul ci émission bi. Waaye daal mbokk yi, tey li ñu indi woon mooy dëkk bii ñu xulle cañ demoon fa, te muy dëkk boo xamante ni ñu baree bare du leen tudd lu baree bare, wala jàpp nañu am na ñu baree bare ñu nekk ci biir yoon bii di ay njaboot Sëñ Tuubaa ci dëkk boobee lañ cosaanoo. Wax naa leen sëñ Baara Xureja nañ ci cosaanoo, sëriñ Maam Balla Mesere, yaakaar naa ci jamonoom ci histoire Mesere sëñ Maam Balla sëñcul Mesere, waaye da sëñ Maam Baara ay mën nañ sax bàyyi ma sëñc Mesere wala maamam, waaye gis ngeen dañ naan Mesere ak Maam Balla. Loolu nag yàlla moo koy def ci nit, yàlla mooy def ni bi suñ borom di dogal mu fay nekk doola jëm amoon ak pësteef ba mu amoon ak bay rek moo tax ñu naan Mesere ak Maam Balla, muy Mesere gii ci yoonu Kajoor bi. Kooku mooy sëñ Maam Balla Mesere. Sëñ Maam Balla Mesere moomu nga xam ni am na ay témoignages ak ay seede yu am solo yu si Abdou Lahad defoon ci moom. Ci xule googu la cosaanoo. Soo demee xulle ñoom dañ koy tiitaroo bu baax a baax a baax a baax ak ñi ci bokk ñëpp. Bi ci des mooy sëriñ Baara Xureja. Yaakaar naa ñëpp xam dégg nañ saamuk sëriñ Baara Xureja, mi saam gi nga xamante ni moom moo ne ci Touba, ñu naan ko saamuk sëñ Baara Xureja. Soxna Xureja Xule moomu mi jur sëñ Baara Xureja ak sëñ Moodu ak ñi ko bokkal ñëpp, soxna Xureja moom xule googu la cosaanoo. Soo demee dafa am ñu fa dëkk ñu sant Kebe, ñoo xamante ni ñoom it ñi sant Xulle ñoo fa bokkoon nekk, ñu dëkk dëkk bu rafet, ñu cosaan loo xamante ni soo demee ci dëkk ba da ngay xam ni dëkk bi dëkk histoire la. Sëñ Fallou mii nga xamante ni moom sëñ Basiirum sëñ Fallou waajuram bu jigéen foofa la cosaanoo, ak sëñ Ahmadou Rafaay moom it waajuram bu jigéen foofa la cosaanoo. Ñu ngi nuyu baax a baax soxna Abi ñi nga xamante ni moom lañ dénk sëñ Basiirum sëñ Fallou, di doomi sëñ Thierno Bousso, sëñ Thierno Bousso di doomi sëñ Moulay, sëñ Moulay ak sëñ Assane Bousso ak sëñ Abdou ak sëñ Modou Bousso ak soxna Aminta ak soxna Faati bokk ndey ak baay. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaare te di ko ñaanal jàmm. Bala may tëj waxtaan wi rek damay desuwaat ci li ma dugaloon ci biir waxtaan wi, muy xëy na nit ki lu doy waar la, maanaam nit ki xëy na du ngeen bokk gis-gis même bu dee ci wàllu politique, wala du ngeen bokk gis-gis sax xëy na même bu dee ci wàllu diine ji, du ngeen bokk gis-gis xëy na ci leneen ak leneen. Waaye nag bu mu tax nga wutal ko ay maam, kereel ko ay maam yoo xamante ni bokkut ak maamam dara. Am na ku siiw ku nekkoon fi Tuubaa, am ñu wax naan maam Abdoulaye maamam, ca boo gëstoo ay maam jigewul fenn maam Abdoulaye, donte maam Abdoulaye mbokk ma ni mbokkee ndaam gépp, waaye du sëtu maam Abdoulaye direct. Fa maam Abdoulaye sotoo ci ndaam sax moom sotoo fa, waaye gis nga nit ñi dañ koo mer rek daan ni noonu la mën a mel, ndax maam Abdoulaye ma kalaami moom sëñ bi mooy maamam. Loolu nag mbokki lu jara moytu la, lu jara moytu la. Ndax li gën a doy waar mooy nit ki nga dëkkal ko fu mu dëkkut. Am na ku ñuy wax sëriñ Xaadim Jaxate, maa ngi koy nuyu baax a baax a baax, di doomi sëñ Ablaye Jaxate. Loolu moom maa ko fekkee, ñu daje fii kër sëñ Fallou Touré moom Alaaj Seex Touré am tudd. Bi mu ñëwee rek am géwél bu koy way. Xam nga am géwél yi tamit loolu dañ koy faral di def, ku sant Jaxate rek ñu ni la Jaxate Kabaak nangam ak nangam, boo santee loo ñu ne la Sira Xuja Kumba, boo santee Jóob ñu ne la Joor Ngoone Latiir, boo santee Njaay ñu ne la Alburi. Géwél bi wax ci sëñ Xaadim Jaxate ba pare, sëñ Xaadim ni ko déet, man na bokkuma foofu, man diwoo ma jur, diwoo ko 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 jur. Waaw, bu ma dugal fu mu bokkul. Xam naa géwél bi bëgg jubbanti wax ci naan ko danga ma ko waroon a woo wax ma ko ci biteeg, wala nga bàyyi ba ma dem. Man ko déet, ci mbooloo nga ma dugale fu ma bokkut, waaye may ci mbooloo lay génne sama bopp fu ma bokk, dugal sama bopp fu ma bokk. Loolu lu jar bàyyi xel la. Loolu nag yaatu na. Ku sant loo ñun la Sira Xuja Kumba, Gaydel Xuja Kumba, Daara Xuja Kumba, Anse Xuja Kumba, Faaloo Xuja Kumba. Ci demeewul noonu, parce que ñooñu ngay lim la muy Sira Xuja Kumba ak Anse Xuja Kumba ak Faaloo Xuja Kumba ak Sëye Xuja Kumba ak Yàlla Xuja Kumba, dañoo am ay mag, seen baay du ñoom la njëkk am ci doom. Dañoo siiw nag, loolu yàllaa koy def, siiw nañ lool. Waaye bari na ñu sant lool ñu leen way ci Sira Xuja Kumba, ci Maxtaar Xuja Daraame lañ sëtoo, ci Maxtaar Xuja Daraame lañ sëtoo. Maxtaar Xuja Daraame mooy taawu Ala Demba Sanaba Gay, parce que Maxtaar Xuja Daraame la ak Balla Xuja Daraame.
Ba nga xamante ni soxna Xuja, ba nga xam maam Ala Demba Sanaba Gaye dem na Ndramé Escale di jàng alxuraan, wala boog mu fay am tos téere bu mu fay gëstu, ka nga xamante ni moom mooy sëriñam yor téere bi war ko cee dimbali, fekk mu ne ci ay yitte, ni ko man kat talugumaa yor ay dong, ndax nawet baa ngi bëgg a ñëw te faaw ma am soxna su nekk ci kër gi, te soxna see ma waxanteel muy sama nawle dafa am lu des ca can ga, ma war koo mottali te amaguma ko. Maam Ala Demba Sanaba Gaye ni ko demal tay la ma fa, soo ma fa taylee jël sa soxna. Ba mu ko fa taylee nag, parce que tayle wala yóbbu nit di takki soxna, dafa teg nit moom, dafa joxe doomu aadama moom. Loolu li ñu ko xamoon ci histoire bi dem mooy da ngay joxe sax jaam, ab jaam la. Ñooñu tamit jàpp ni loolu moo am, fekk ni maam Ala Demba Sanaba Gaye ni mu juddoo ni mu mokkal alxuraan, bu guddee muy naafila, ñooñee ci bokki ndaw soose ñëwaat ci maam Maxtaar Xuja Dramé, maam sëñ Ndramé Escale, ni ko kii nga jox ñu ko du kii, kii du ab jaam, kii wàlliyu la, kii mokkal na alxuraan nangam ak nangam. Bi mu gëstoo nag mu ni ko waaw, damaa bëgg rek nga am li nga bëgg, waaye nag nii noonu la demee. Ci la bëgg ci moom nag jox ko doom ji ñu Xuja Dramé, mu taawlee ci Maxtaar Xuja Dramé. Bari na ñuy sant loo ne ci réew mi ci Maxtaar Xuja Dramé lañ sotoo. Maa ngi nuyu baax a baax Baye Son bu loo ku xam sëñ Abdou Lahad moom sëriñ Son bu xam nga ko. Baye Son bu loo mooy ci Maxtaar Xuja Dramé la sotoo directement, moo ku ñu wax sëñ Bàcc Loo ñoo bokk baay. Sëñ Bàcc Loo nag moom moo jur soxna maam bu sa sama xarit bi ma yóbbu Ndakaaru bu yàggul, maa ngi koy jaaree bu baax a baax. Sëñ Bàcc Loo moomee nag Ale Marème mi ko jur sëtub Maxtaar Xuja Dramé la, baayam Maxtaar Xuja Dramé ko jur, ndax Balla Umi Maroon na ko jur. Ale Marème, Balla Umi Maroon, Maxtaar Xuja Dramé. Bàyyi sëñ Loo Galo mii nekk Daaru Musi, kenn ku xamoon, kenn ku nekk xamoon ko digganteem ak maam Thierno wala boog digganteem ak sëñ Modou Awa Balla, muy sëñ Loo Galo. Sëñ Loo Galo moo jur Thierno Lo mi nekkoon ministre, moo jur Cheikh Lo Demetal ak ñi mu bokkal ñëpp. Sëñ Loo Galo ci Maxtaar Xuja Dramé la sëtoo, ndax bàyyi sëñ Loo Galo, Galo Yaasin Mboore mi ko jur, Njaay Umi Moroon mi ko jur, Maxtaar Xuja Dramé ko jur. Sëñ Siré Lo mu sànn mi, sëñ Siré Lo sànn mooy sëñ Siré Lo monsieur mi, Siré Buri mi ko jur, Mayib Siré mi ko jur, Maxtaar Xuja Dramé ko jur. Kon damay bëgg leeral rek mooy léeg-léeg ñu tagg nit ki ci Siré Xuja Kumba ak Gaydal Xuja Kumba, fekk sotowul foofu, ndax nee naa leen diw sama maama ak diw maam la ci man du benn, diw sama maama ak diw maam la ci man du benn. Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma su ko neexee ne Lat Joor maam la ci man, doxoon naa ko ci émission yi jàll foofu it, parce que da ngay gis nit sant Jóob rek, ñu noo sant, ñu ni Jóoba jubal, Jóoba juba, Jóob na Jóob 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 saaxew njaga ma ci ñu mataar ma ci kokki ma sàmba gàdd naa ci Jóob dafa yaatu. Jóob ba ci jël Jóob mi sañ ci Ndakaaru sax ci Jóob la bokk, waaye nag dafa am Jóobi sagata, am Jóobi Kokki, am Jóobi Ndakaaru, muy ñi nga xamante ni ñoo sotoo ci jël Jóob, mooy ñoom ay max ministre bi Maxtaar Jóob loxo Moodu Maxtaar Jóob noonu, ñun ñëpp ci Jóob yooyu lañ bokk. Ñooy bokk menn maam nag, koo ci woy da ngay dem ba parce que ñoo bokk Texe Jaasaa ak Yaasin Jaasaa, ñoo bokk ndey ak baay, mais fa ñu séparé woo sori na. Waaw, li ma bëgg a wax daal mooy mbokk yi, ak bokk moom lu jara settantal la, lu jara lijjanti la. Bi ci des, ñi ñu tooñ moom yàgg naa ko wax, muy ñi ñu tudde ay waykat ñoo yàq suñu histoire réew, ñoo yàq suñu histoire réew. Histoire bi ñu gën a yàq mooy bi nga xam ne moo xew jamono ji, mooy Demba Daali Maysa Jóob ma ràmbaloon rey ma jooju Njaay ci diggante Mbaal ak Guufoo. Loolu ab dëkk la. Demba Daali Maysa Jóob mooy bàyyi Amari Ngoone Aram Mbaay, dañ koy dàkkante te yaayam Maysa Jóob, waaye Fall sant. Demba Daali Maysa Jóob moo ràmbal rey ma joojo Njaay ci diggante Mbaal ak Guufoo. Mbaal ak Guufoo ñaari dëkk la, ñu ngi fi ci wetu Pekes. Loolu wax naa ko ci émission bi jàll sax suma juumul, waaye da ngay dégg ni ko woykat yi di waxee ak ni mu taxee. Loolu rek laa bëgg mu leer ci bopp nit ñi nga xamante dañuy déglu. Maa ngi nuyu soxna Seynabou Diop bu baax a baax, moom it di sëtu Demba Daali Maysa Diop nekk Paris, émission bi du ko raw, ak bokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon siifar. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen wax ni nag dellusiwaat nañ ak yéen. Xam naa Kajoor moom dañuy stand by ba ci kanam, ñu dugg ci Bawal nag, dugg ci Bawal, waxtaan ci Bawal lu Bawal, parce que Bawal lu riche la. Tur bi rek histoire la. Am na ñu ne bu njëkkoon Linguère bi ku masaana bi nga xam ne dañoo fal teeñ Bawal, mu fal soxnaam, fal rakki soxnaam, fal yaayam, ñoom ñëpp mu fal leen Linguère. Ñu ne ah, Ñii kat bàyyi nañ wal, maanaam walatuñ, demuñu ci dàgga ja di wal ñu. Loolu moo war a turu Bawal. Am na ñu indiwaat leneen, waaye tamit loolu lépp incha allahu rabbi jàpp leen ni indi nañ ci loo xamante ne xëy na dina leen neex. Cheikh Abdou Lahad, xam naa dañ doon ziyaare rek ci Kazu Rajab gi, wax ni émission bi tàmbaliwaat na. Incha allahu rabbi di ngeen ko am ci weer wu jot wala sax 15 fan yu jot. Loolu moom fas nañ ko yéene. Di jéglu baax baax bokki téléspectateurs yeeg ñi ñu topp ak envoyé message yeeg question yeeg yëpp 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 yëpp. Soo gisee may répété waat wax ji sax, question yi day ñëwaat rek, ma koy gën a leeralaat. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di siyaare bu baax sama xarit sëñ Modou Khoule, sëñ Fallou Khoule Aliya, di doom sëñ Mor Khoule moom sëñ Mor Khoule moom sëñ Modou Asta Khoule moom sëñ Mor Khoule. Sëñ Modou Asta wax naa leen ni mbokki sëñ Touba seen ñaari bàyyi bokk, doomu maam Abdou Khadir, maam Abdou Khadir, maam Bala Essa ñoo bokk. Mooy kooku mooy sëñ maam, mooy soxna maam Asta Waalo mi nga xam ne moom lañ joxoon sëñ Mor Khoule. Kon ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñu doon suivre, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu soxna su baax si nag muy Ajaratu Momi Kebe. Waaw, Ajaratu Momi Kebe moom la ma koy def di tubaab di wax mention spéciale, ndax bokk na ci ñi ma njëkk a woo ngir ma gëstul ko ci xulle gi, ndax ak nu xulle bokkee waa Touba. Ndax ni moom li ma wax léegi, ku am kër baay da ngay am kër ndey. Nga xam ne waajuram mu jigéen muy soxna Mariama Dieng, soxna Fatou Cissé ñuy waajuram ci xulle gii la cosaanoo. Ci xulle wax naa leen ni ñu bokk ak Mbàkke, ni ñu bokkee ak Tiwaawoon, ni ñu bokkee ak yoon Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kon ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di jigéen ju baax, di ñaan yàlla na Yàlla guddal fanam ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñi ñoo ñuy déglu. Suñu duggee ci weer bi nag, ci bis bu màgg bi, sama xel faaw mu dem ca jëmm ju baax ja, doomi sëñ Fallu ja, muy sëñ Maam Mor Soxna Say Jaxate. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yokk ay leeram ca taas ñu ci barkeem. Di siyaare bu baax a baax ñu ngi fi bàyyi njaboot gi, sëñ Moustapha ak rakkam, di ñaan Yàlla Yàlla guddal seen fan. Di siyaare sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim ak mboolem waa équipe bi ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Saane, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci wàllu caméra bi, jërëjëf.